Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloon naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw, Xaaj Babacar, yóbbalu àjjuma ji dafay ñëw rek ci ndax xam nga ni àjjuma dafa nekk bis boo xam ne mooy bisu jongante pour gaayu Yàlla yi, gaayu baax yi, saalixiina yi. Bis bi mooy seen bisu jongante. Jongante bi nag dafa dellusi ci li bis bi laaj, mooy kan moo ci ëpp lim bu muy def ci yéene bu sell ci salaatu ala nabi. Ku ci ëpple lim rekk moo jong, moo raw, moo jiitu. Moo tax bëccëg la bu nga xam ni jullit yépp dañ ciy rawante ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu am nag benn salaatu bu nga xam ne gàtt na lool, waaye noonu la bare njariñ. Te xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu bari di julli ci moom ci bisu àjjuma, ndax bu ñu jullee ci moom julli gi da ciy jot. Kon nag allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin. Bu gàtt la waaye bu bari njariñ la. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin, gàtt na te bari na njariñ, Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.